Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sun borom da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mi def yépp ak ñu ñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakoon am ba ñoom ñi nga xam ne ñooy borom yi ngëneel ak sax ci njub ak jàppandal. Maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ca loxoom bu tedd ba. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka abada Muhammadin busra xiisa busra xiisa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bi jaahihil qur'ana li anisa. Salaatu ku màgg gu tedd gu gànjaru gi lañ di ànd ak yéen, muy salaatu goo xam ne Sëriñ Tuubaa indi na ko ca muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, indi na ko ca muqaddamatul kubra fi salaati alal busra. Kon salaatu gu am solo la, di siiqa bu boole maanaa yu bari, tàmbale ko ci allahumma, yow Yàlla mi borom tur yu rafet yi, borom mela yu màgg yi, yaa Allah mooy allahumma rek. Nga xam ne woo Yàlla la ci yaa Allah, yow buur bi, yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, Yàlla nga julli. Jullik Yàlla mooy di tàgg yonent bi ci almalul axlaa, yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, mboolaana mooy ki nga xam ne moom la ñuy topp, mooy sunu kilifa, waaye mooy sunu wasila ci yow ba faw, mooy sunu wasila ci Yàlla ba faw. Muhammad mi nga xam ne mooy busra Xiisa, mooy mbéglem yonent Yàlla Xiisa, mi ngi junj li Yàlla nettali ci alquran ci làmmiñu Xiisa, wa mubassiran bi rasulin yaatiya min ba'dihi ismuhu Ahmadu. Xam nga ne yonent Yàlla Xiisa dafa waxoon ne maa ngi leen di bëggal ci ab yonent bu ñëw sama ginnaaw, turam nag mooy Ahmad. Moo tax yonent bi mooy busra Xiisa. Kon yonent bi mooy busra bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Xiisa bég la woon aw nitam, ne leen am na ab yonent bu ñëw sama ginnaaw bu tudd Ahmad. Kon wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, na nga dolli ak wóolu ci moom yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam, waaye wàccal bi jaxel qur'aana li anisa, na nga def alquran muy sama wéttal ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaayam fa moom. Kon na nga def alquran muy sama wéttal, di sama àndandoo, di sama wéttal, dini sama wétaay, feesal sama xol leer ak dal. Kon salaatu gi dafa boole julli ci yonent bi ak sëlmal ci moom ak tawasul ci yonent bi, waaye sàkku alquran di sa wéttal. Kon sa siixa bi jaamu Yàlla la, ñaan la en même temps. Kon képp ku bëgg am leer xol nay jëfandikoo siixa bi, ku ko def alquran di sa wéttal. Ku bëgg a am aju gu deppatuwu ci al maqaamul muhammad bil maqaamil muhammadiya na jël siixa bii. Kon gis nga tudd na ci Muhammad waaye tudd na ci Xiisa. Kon lu am solo la. Kon siixa bi daal képp koy sikar Yàlla dana ubbil buntu aju ci yont bi. Waxtu wu ne ruuxu yonent bi dana teew ak leeram ci sa xol. Ñaan alquran di sa wéttal, boo wéetee nga di ko jàng, di ko julle, di ci sikar. Kon siixa bi daal siixa bu am solo la, siixa bu am maxnaa la. Kon mën nañu yem fii ba beneen jotaay ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Comme neex di ko sikar 11 33 46 66 92 99, 108, 114, 129, 145, 158 ba 236 ba 313 ba 1000.